Politique ak société, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, di ziare gaa yëpp. Waa di am laaj boo xam ne man maa ngi koy laaj ñi nga xam ne ñoom lañ téye seen candidat ci élection yi, ba tax ñoom ñu dajaloo ne dañoo war a gis njiitam réew mi pour waxtaan ak moom. Waaye ñoom liñ bëgg a waxtaanee ak moom ak lan lañ bëgg daal, man fi mu ne mooy sama laaj ci bu ma ko mënee am ku ma ci tontu. Ndax xanaa kay bëgguñu ne ñoom ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu delloo si leen ci course bi ñu bokk ci élection yi, wala dañoo bëgg ñu dàq élection yi ngir ñoom ñu mën a waajaat? Man lan lañ bëgg daal? Maanaam lan lañu bëgg? Ndax ñoom xanaa xamuñu ne lii ñuy wax, buñ leen ci fekk see ba mu am, maanaam soxlaatul justice di am, soxlaatul assemblée di am, soxlaatul dara di am. Nit ñi nag ku ne nekk ci li nga nekk, yor sa mbirum bopp di ko doxalal sa bopp. Ndax bu fekkee ni nit saa bu dara dalee ci sa kaw, maanaam ànduma ci, nga ne nañ dàq liñ doon programme loolu ba jëmmi jamono ngir ñu xoolaat ko, loolu kon bu boobaa tribunal du am. Ndax ñun ñi nga xam ne dañoo jël suñu leader daal koy jàpp tëj ko, ñu jël candidature am gàllankoor ko, ñun ginnaaw ñoo mën ne tekk ne nañ dem ci liñ dëgmal kooku kay vraiment amul keneen ku waroon a mat a taxaw di wax leneen. Te ñi nga xam ne ñoom lañ jox kàddu ne ñoom ñoo am dernier kàddu, léegi ñoom ñu yëkkati kàddu ñu ne nañ dem gisi njiitam réew mi. Loolu mooy nañ suspendre constitution bi, bu ko defee après ñu xool yeneen xalaat yoo xam ne moom la ñuy teg, te loolu day nërmel am réew. Mimi Touré, maanaam lan nga bëgg? Ndax yow yaa génn ci Macky Sall wax ñu ne Macky Sall doxalinam baaxul, léegi ñu recalé la, nga taxaw fépp dénoncé ko, ñu ànd ci ak yow ci comme ni nga ko dénoncé, nga wëlbatikuwaat ne yow da ngay bokk ci kuréel goo xam ne nee nañ dañuy gisi Macky Sall. Xaw ma yow bokk nga ci, xaw ma bokkoo ci, waaye maanaam éthique ak morale ak déontologie mayewul yow ngay dem di waxaat ak Macky Sall. Bougane Gueye barki dem moo Njaay biñ fi waxee ne recalé nañ la, yow yaa ne képp ku président Ousmane Sonko joxoñ kenn du la ci jiitu. Abdourahmane Diouf, élection locale yi weesu, taxawaay ba nga ci amoon, wala élection législative bi ñu validé seen candidature, yéen Aar Sénégal, da nga taxaw tuumaal Bennoo ak Yewwi ak ñëpp ñi ci nekkoon ne du ngeen nangu baara yëgoo, dañuy dem ci ay élection. Kon tey yéen pourquoi ngeen bëgg a taxaw te ñun sax li ñu am ci ay candidat, 20 candidat, képp ku yéene Sénégalais yi maanaam ne lii nañ ci dolliwaat yeneen 40 yi pour que ñu dem ci élection. Yow mii xalaat loolu, yow yaa nangu, yow yaa bëggul ay élection de sax. Bu ñu nekkoon ci élection yu sérieux, ay candidats yu sérieux, xam ngeen ne ñun mënuñu weesu lu mat 15 candidat. Tey ñu am lu mat 20, ñeneen ñëw ne dañu bëgg kalambitu ne na leen Macky Sall xalalaat géew bi pour que ñoom ñu mën a bokk. Lan ngeen bëgg? Man ba léegi dama xamul lan la. Da ngeen bëgg ñu dàq élection yi wala dañoo bëgg ñu ubbiwaat mbir yi? Léegi yéen bu ñu ubbiwaatee mbir yi, ñi bokkoon ñoom ñu dem kalewaat leen, ñoo ñu taxawaat ni déedéet noonu duñ ko nangu, wala ñeneen ñoo xam ne war nañ cee bokk ñoom it ñu demaat ñu taxawaat ni noonu. Mais kon fan lañ jëm?